محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Édition 2022, ñu ngi fii ci kër Serigne Khadim Mbacke Ibnu Serigne Dame Mbacke, ñu fiy dundal màggal gi. Gis ngeen ambiance bu Gandigal bu Mbour, gis ngeen ñu fi dundalee màggal gi, ànd ko taalibe yi. Gis ngeen ambiance bi nga xamante ni dund nañ ko fi ci ay zikrullah yu am solo. Kon da ngeen di ànd ak ñun rek, ndax sëñ bi mooy waaj yëkkati ay kàddu, ñu àndu teewloo ndoo ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaar mbokki jullit yi fi fekk yépp, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Borom mu boole ñu jéggal. Di wax ne yëpp nañ ne dooru ñoo ñëw, ñëwoon nañ, ndax ñi fi jiitu woon ñëpp ñu ngi fi woon. Di siyaara suñu waajur yi fi fekk it, muy Serigne Sam, Serigne Dame Mbacke Ibnu Serigne Sam Ibnu Maam Cheikh Anta. Di wax ne ñun Mbuur lañ daan xëyee di ñëw fii, tey ñu xëyee Gandigal ñëw fii. Te kenn ku ne xam na ne Gandigal ci Mbuur la bokk. Ñu nekk nag sañ ci fan ak daara joo xam ne ñu ngi koy wax Daaru Salaam Gandigal, ndax dañoo yëg ne Serigne Touba baatub Daaru Salaam àjjana la ko jële tudde ko suuf si. Kon bu ñu fa demee sañ nañ ko faa jële tudde ko foofa. Suñ ko waxee nag dana jaaxal ki xamut, waaye ki xam li ñuy wax xam na ne Daaru Salaam jéggi na suuf, jéggi na ay garab, jéggi na ay tabax. Daaru Salaam ci xol lay sax, waaye Touba ci dund lay sax. Ñaar yi nag ku ko munta tàqat la jërul ngay màggal Daaru Salaam, doo dajeeg borom gaawaan. Ku xamut fa Daaru Salaam ne ci xol, xamoo fa Touba sax ci dund, ma ne la màggaloo parce que demoo fa. Kon li tax ñu wàccee kii bi gàttal ko, dañoo gis ne ñi ne ci waañ wi tey toggal séeréer yi ñëpp dañoo génnoon te bëgguñ séeréer si mer, waaye ñuy fàttali dëkk bii ñu nekk lañ leen daan wax rek lañ leen di waxaat. Kaddu gañ leen daan woo démb ñu naan du dëgg, moom lañ leen di woowaat, te mooy kaddu ga Serigne Touba woote woon démb, ay bokkam ne du dëgg ba ñëpp fekk ko ca mu defar leen, muy kaddu laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lah. Ku Yàlla bind woon nañ la ci laa ilaha illallah, parce que képp ku réere laa ilaha illallah ak noo mën a sant doo ab jullit bay doon ab taalibe. Man maa ko wax, barke laa ilaha illallah. Ñun ñii tax ñu woote dëkk Daaru Salaam, ñun ñëpp ak fu dul Daaru Salaam di woote màggal, taalibe yi bàyyi seen kër yi, bàyyi seen coono yi, fekk suñu du lekk ak naan bi ñu fiy lekk tax lu ngeen añ kër sëñ Xaadim da ngeen añ seen kër lu ko dàq. Kon li ngeen fi wut si mooy dund xol ak naanu mandig ruu. Dund xol nag xam-xam la, mandig ruu leeru laa ilaha illa la. Sëriñ bu ko amut ak koo mën a doon, maa ko wax, doob sëriñ. Sëriñ du buur, taalibe du jaam. Fii ma toog doon seen buur taxut ma toog fi, jaamub Yàlla képp laa. Su ma leen tanewut ci Yàlla, lànk leen uti ku leen xamal Yàlla. Loolu mooy dëgg. Bu leen fi topp kenn ci aw sant wala askan wala juddu. Loolu yëpp taxutoon ñu topp Serigne Touba. Bu doon sant Maam Cheikh Anta du yaakaar Serigne Touba. Bu doon juddu Maam Cheikh Anta du yaakaar Serigne Touba. Bu doon askan Maam Cheikh Anta du yaakaar Serigne Touba, parce que ñoo ko bokkoon. La Maam Cheikh Anta manqué woon mooy defar woon ba mu texe, ba ku ko xam texe, ba tey taalibe Daaru Salaam yëpp gëm na ñoom dañoo texe. Loola mooy dëgg. Serigne bu ko amut, waccal taalibe ñu dem uti dëgg. Sëriñ du buur, taalibe du jaam. Loolu laa wax ñu bañ koo dégg. Maa ko wax, bu ma demoon ba Makkatal Mukarrama, buur bi sax bu xamul Yàlla bu dee tabbi sawara. Loolu mooy dëgg. Àjjana réservé luñ ko benn taalibe, benn sëriñ. Adduna bii rek teraanga fi nekk, Yàlla da ko réservé benn sant. Am nañu sant Mbàkke doon sëti Maam Cheikh Anta, amuñu luñ def ci màggal gi, te Maam Cheikh Anta yoroon ay milliards, gënoon riche ci Afrique. Nga bëgg a tombi bàttinam, ma ne taalibe yi lànk. Loolu laa daan wax ñuy mer, da ngeen ko dégg. Barke laa ilaha illa man nëbbuwuma, làqu ma fi, maa ngi ba suba ci heure bi, te guddi ci baas bi la ñuy toog, ñaari micro la ñuy yor. Bu kenn nag ba ma dem ngay weddi ab sëriñ nag, bu fekkee ne wax ba noppi ngay saagaale di sa jéggal naa la, dangaa amut ku am fekk ma ci mbedd mi ñu lal basangu Yàlla, taal pays Yàlla bi. Boo ko xamul ma rukk sa ruugi, barke laa fasaat la delloo la ci Serigne Touba. Serigne Touba xam-xam ak leer dëgg fay delloo nit, mais du xaalis ak sant ak askan. Nañ leen wax taalibe yi dëgg, moomuñu leen, binduñu leen, jàpp ñu leen ay jaam, dañuy dee. Sant woo fi gis da nga dem sawara, fëgg ko mu ne la konko, mu ne la naako. Sant wu dul tàbbi sawara amul, sant wu dul dem àjjana amul. Yàlla xamut géwal, xamut géer, xamut soose, xamut joolaa. Yàlla ki ko xam te jaamu ko kooka la xam, ki ko réere te jaamu woo ko xam na la, waaye dana la xam ëllëg, dana la tàbbal foo ko du xame. Kon nañ leen dellu si waat, xam ne bis bii ñun ñëpp ñu ngi baas di tànt.
Kenn ku ne ñu lay siyaar di la jox ay 1000 francs ngay roof sa poche, waaye lu ñu taalibe yi jox ñuy roof suñ poche, nañ fexe ba bu taalibe yi dem ñu xam ñun poche seen leen di delloo ñoom, te mooy seen xalbul ilahiya. Nañ fexe ba roof ci noorul ilahiya. Ku ko mënul waroo lekk taaliba, li nga lekk riba la. Kon jërë ngeen jëfati. Ah, ñu ngi gàttal wax ji nag, jox na ñun ñu ngi fi suba ba 8 heures ci suba ñu ngi ci baas bi. Bu guddee jàngi kuréeli xasida yaa ngi fi, Noorul Xadim, Tasawudu Sixaar, Hilmal Yàqini bu Gàmbi, ñëpp a ngi fi. Kon gërëm nañ, sant nañ. Bilaay bu nit passé Gàmbi ñëw ba fii ne sëñ Xaadim moom a yëkkati, bilaay buy dem war naa làmb boppam yëg la ko sëñ Xaadim jox. Waaye yow dara aw ñàkk doom ngay jële ko sëñ Xaadim ak mu tilim, sëñ Xaadim a manqué, sëriñ bu ko fi def ko manqué nga. Defar leen taalibe yi ñu am li ñu am, nañ leen jox Yàlla, nañ leen jox dëgg, nañ leen jox xam-xam ak leer, te bàyyi saret yi ñu leen takk di leen dawal. Wasalaamu aleykum wa barakaatu. Ñu ngi siyaare bu baax waa Bawal Info bi fi ñëw, Bawal TV bi fi ñëw. Ah, ñun nag jël ñu daa yombut, ndax ñun dañoo waxut lu neex kenn. Man xalifa général wàllu yokkut kenn laa waxut lu ko neex ku dul Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba. Lu waaye ku bëgg lu la neex uti ko, man Yàlla dong laay dund te moom laay wax. Su ma ko mënta wax noppi, te su ma noppee ba fi ñu koy wax. Ñii ñëpp dama ne la sëriñ buñ gën a naw ci dëkk bi na ñëw ci baas bi, jigéen dana ko rukk ci Yàlla ba laaj ko buntu woon bi delloo ko ci tajiliyaatul ilaahi yëpp. Waaye sëriñ boo xam ne bu Daaru Salaam ji jub, kenn ku ne yaa ngi piis Macky Sall di piis ministre yi ne ut ndimbal. Lu ñuy ut ndimbal? Ñun suñu ndimbal yéen la, yéen suñu ndimbal ñun la, te loola Yàlla dong mooy tax ndimbal la dëgg. Bu ci Yàlla nekkul ndimbal amu fi, naxantee fi am. Te ku fi topp sëñ Xaadim di lambar lambar yi xamalu la Yàlla àggalu la ca loo am yët ko bàyyi sa ndey ak sa baay ba dee sawara nga jëm. Billaahi la si la sëriñ bu la dig sawara waxu la dëgg, naaj wu tàng yu mënu cee ramu boppam bu ko baas ti mu wala parasol. Nañ waxante dëgg, loolooy dëgg. Dama koy wax gàndi gàndi ko ñun fii laa ko wax Daaru Salaam, te dama koy wax Touba. Danaa aji Màkk sax, te ba may aji Màkk Baay Faal yi laay àndal, danaa rukk ca Kaaba ga Yàlla ne leen kaabatul ilaahiya, yéen kaabatul jasad yéen ngeen di jaamu, waaye ka sëñ Touba def ne kaabatu musibati xajjoo ilay kaabatu musibati. Sëñ Touba nee nañ aj ci moom kaaba gaan ci biiram. Ana kaaba ga? Ku xamut, ku sab sëriñ xamalut Yàlla doo gis kaaba ga ñuy aji Màkk, da nga gis nag kaaba ga ngay wër. Kon sang bi jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla barkeel lépp, Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp, barkeel laa ilaha illa. Dañ doon nuyoo rek, ndax ñun li ñu gëm mooy Serigne Khadim wërta ñëw sol dara am xuggi xuggi ñu koy upp ba ngoon jot mu naan waxal leen ma lu sëriñ boo xam ne àdduna da ngaa joxal ma ñëpp a ngi ci saali taali kilim ndax tàngoor. Dañuy tappale, nañ leen génn. Bis bii bisu sant Yàlla la, kuy sant Yàlla nag da ngay xam Yàlla. Yow sëriñ, yow koo xam sëriñ boo xam ne nee nga kenn du xam Yàlla, kenn du ca àgg, kenn du ko gis, kenn du ko, léegi noo koy sante? Koo xamul àggu ca, foo koy sant, loo koy sante? Parce que koo xamul mënoo xam li mu bëgg, koo àggul mënoo tànn ràññeem. Kon yéen a moom Daaru Salaam, barke laa ilaha illa. Te nag ñun ñoo ne Serigne Touba, léegi sama rek wax na ko, nee nañ Serigne Touba nee na Serigne bi fi la ko feccee, wala laaj leen seen wàll. Serigne Touba ca Daaru Salaam leerug laa ilaha illa laa la ca xalbul salime. Ku ko am dee tabbi am, ku ko am bis boo faatoo booy dund tabbi àjjana sax, boo waxuntumaak boo dee. Ku ko ñàkk, ku mën a doon sa sëriñ, ku mën a doon sa baay, dee dem sa wara. Nañ leen wax nit ñi dëgg, sëriñ si duñu ay buur, taalibe yi duñu ay jaam, du ngeen ay sareet, duñu ay sooke, ay nit jàpp lañ. Sëriñ saa ngi ngénte, bis bu set nga dem ngénteel sëñ bi, bis bu set nga dem saraxu sëñ bi, bis bu set nga seeti sëriñ bu wax, bis bu set nga jaala ji sëriñ bu dee. Waa léegi yow fu mu lay fayee? Nañ leen wax nit ñi dëgg, loolooy dëgg. Xam-xam ak leer la taalibe ak sëriñ séq. Ku ci dem sab sëriñ laaj ko Yàlla, bu la ko mënta jox lànkal. Man de ku ma yaakaar ren ba déwén xamalu ma la Yàlla àggal wala ca lànkal. Bu fekkee yaa nga ca la ma santaane, la ma santaane nag leen la, laajuma seen alal, laajuma seen doole, laajuma seen ñaq. Barke laa ilaha illa. Màggal gi kenn du ne sëñ bi woon na ma laaj ma téeméer, lu waaye andi yaa ko yéene. Waaye yow nekk taalibe yi sasa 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 sas ba taalibe yi amatuñ ñu njëkkee, te yow sasoo woo dara ci seen ruu yi. Waaye tappale la. Agresseur dëgg mooy kii laaj addee te amul, Yàlla mënu koo jox taalibe bi. Kooku Macky Sall du ko jàpp de, waaye ba Yàlla jàpp ko dana ko fudd ba ndiggam tàng. Nañ leen wax nit ñi dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu waajal ko 4 heures, ndongo yëpp ñu ànd dem armée le siyaar nañ ko daan defee, del si jaar ci sëriñ bi waxtaan fa dellu si waat. Ndax bañ fa jaar léegi la tax waxuñu, dañoo yëg ne la fa ñëw àdduna rek la fa mujj andi, te ñun Yàlla doo nga ñu yor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi, jërëjëf, Yàlla Yàlla barkeel barkeel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu mooy kaddu yi nga xamante ni moo bàyyeekoo ci Serigne Khadim Mbacke mi nga xamante ni Serigne Dame Mbacke jógee ba Gandigaal ren. Gis ngeen kaddu yi ama am solo yu dëgg yu wér yi nga xamante ni wax na ko te ñëpp mën cee jariñu.
Kon wéy leen di ñu topp, lépp loo xam ne tukkee na fii ci si kër Serigne Khadim dina leen ko digtal ci Baol TV. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey